Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Ñu ñëw ak yéen ci benn lamxa, comme ni ngeen ko gisee, lamxatun min ilmi mustalax, muy alxadis mawquf. Dañu ni bala ñuy indi troisième bulldozer bi, comme dajji nañu xadis bi jëkk ci Muwatta ba pare ak wax la ca nekk, dañoo war a jublu ci xadisu ñaareel bi, mooy xadisu Sahl ibn Saad bi. Ñun nag bala ñu koy indi, dañuy jàngale dara ci ilmul mustalax, muy alxadis al mawquf. Ñuy ñaan bokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax lan mooy alxadis al mawquf. Léegi nag defoon nañ ci am njàngale, maanaam am na benn silsila bu ñu doon jàngale ci ilmul mustalax. Ñu gis ni maanaam numéro 3 ba, troisième leçon ba, moo nekk ilm, moo nekk al mawquf. Ñu ni woon nag kon nañ ko dugal tey jii daal, nit ñi jàng ko, nafaraat ko, bàyyiwaat xel bu baax lan mooy alxadis al mawquf. Loolu moo ñuy dimbale bu ñu duggee ci xadis Sahl ibn Saad bi, liñ leen ci nar a wax dana tax daal dana wàññi maanaam ni audio yi naroon a gudd wala bokk ni mu naroon a jël ci ay numéro. Kon ñu àndandoo déglu li nga xam ne defoon nañ ko ci njàngalem ilmul mustalah xadis ci alxadis al mawquf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Ñu ñëw ngeen ci sunu ñetteelu bind. Ñuy jéggul nag ndax ñu nekkoon ci ay xew, moo tax sax mu yeexe ñëw nii, muy xadis al mawquuf comme bi ngeen jàkkaarloo nii. Jàng lañ jàngoon ci ñaari leçon yee, muy alxadis al marfuu. Xadisul marfuu mooy boo xam ni dafa jóge ci Mor Ndiaye, jaar ci Umar Sey, jaar ci Aline Badara, jaar ci Souleymane Badiane, di yéeg di yéeg ba àgg ci yonent bi. Maanaam bu jógee ci taabi'uun yi, jóge ci dem ci saxaaba yi, saxaaba bi moo koy jël jàllale ko ci yonent bi. Maanaam kaasu attaaya bi daal, bu jógee ci xiim di ko joxlante ba kañ ko war a jox, bu àggee ca moom mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa ñi ne xadis marfuu. Waaye bu ñëwee ba ci saxaaba, saxaaba bi téye kaas bi naan, bu boobaa dañ naan xadis mawquuf. Mooy xadis boo xam dañ koy diri di ko diri ba àgg ci benn saxaaba, saxaaba boobu ñu defee ni da koy jàllale ci yonent bi mu téye ko, dañ naan xadis mawquuf inda saxaaba. Bu boobaa saxaaba yi nag kenn yónni wu leen ci ñun. La Abu imaam Abu Xanifa waxoon ni ida qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam axadna bihi. Yonent bi sallam bu waxee dañuy jël rek ala al ayn wa ras. Wa ida qaala saxaabi taxayyarna. Bu fekkee ab saxaabi moo wax, dañuy tànn waxam ji, ndax wax boppam la wala wax ji mu wóor ni mu wóor niñ ci jëm ci yonent saa la ko jële. Bu boobaa dañ naan xadis marfuu. Mais bu fekkente ni nag dafa leer ni ci moom la jógee wala leeruñu, waaye daal waxul yonent bi nee na, bu boobaa dañ naan xadis na xadis bi mawquuf la. Mais nag léeg-léeg nag ñu gis xadis mawquuf boo xam ne si nag day yore xukmul marfuu. Maanaam xadis mawquuf ñaar la, bu fa dafa am loo xam ne si mawquufun bi xaddi zaati, am xadis mawquuf boo xam ne si xukmul marfuu. Xam nga saxaab yi bu ne kunna nu'maru bi qadaai sawmi duna salaa, comme li ko Sayyidatuna Aïcha waxee, xam nga xadis mawquuf la, mais saxaaba yi kan moo leen di digal ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kenn du ci werante. Wala xadisu mawquuf nekk waxu saxaaba boo xam ne fii maanaam ñemewu koo sos, comme li Buxaari ni wa amma ibnu Abbasin mutayammiman, nee na Abdullah ibnu Abbas jiite na tiim. Abdullah ibnu Abbas bu jiitee ay nit tiim, jiite ñuy jàpp, dañuy xadis marfu, parce que Abdullah ibnu Abbas sañu la sos ci diine ji lu toll ni julli nga bàyyi nga tiim di jiite ay nit. Kon dañ naan xadis boobu mawquuf la, mais nag mawquuf la boo xam fii xukmil marfu. Am na xadis boo xam ni xaddisu naasa bimaa yaarifuuna atriduna an yukadaba Allah wa rasul, Seydina Ali moo ko wax. Maanaam kooku wax la boo xam ne fii tey Même bu dee mawquuf, jekk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax. Dañ naan xadisul mawquuf fi xukmil marfu, wala boog mooy xadisu mawquuf boo xam ne si nuroo naa maanaam ma nuroo naag benn xadis boo xam ne marfu la. Ba tey boo dañ naan mawquuf fi xukmil marfu. Waaye nag an Abdullahi ibni Maslamata alqaanabi an Malik an Abi Xaazim an Sahl ibni Saad annahu qaala kaana annaasu, bu boobaa dañ naan xadis mawqufun bi xaddi zaatihi, mawqufun ala qaa'ilihi. Maanaam jël ci Abdullah ibni Maslama, mu jële ci Malik, Malik jële ci Abu Xaazim, Abu Xaazim jële ci Sahl ibn Saad, Sahl ibn Saad saxaaba la. Bu ni woon bu nee kunna nu'maru, ah, bu xadis marfu la, parce que kenn moo leen daan digal muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme Sayyidatina Aysa waxoon ni kunna nu'maru bi qada'i sawmi duna salaa. Kooku moom bu boobaa lan la ñuy wax? Dañ ne xadis marfu, parce que saxaaba yi kenn moo leen daan digal. Wala mu wax baat boo xam ne si rek ñi maanaam du luy aju ci diine la, loo xam ni luy yàq la wala luy yàq la, wala loo xam luy defar la, boo xam bu amul lu defaru, bu boobaa dañ koy tudde xadis marfu fi xukmin mawquuf fi xukmi marfu. Waaw, comme Seydina Ali ñu waxoon rek: xaddisu naasa bima yaarifuuna atriduna an yukadaba Allahu wa rasuluhu. Léegi imam Iraqi nag te la ñuy jële bayit yi ngeen jàkkaarlool, mu ni: wa sammi bil mawquufi maa waqaftahu bi saaxibin wasalta aw qata'tahu, wa baadu ahli alilmi sammaahu al athar, wa in taqif bi gayrihi qayyid tabar, qawlu saxaabiyi min assunnati aw naxwu umirna xukmuhu rafu walaw bacda annabiyi qaalahu bi acsuli ala saxiixi wa huwa qawlu alaksari, wa qawluhu kunna nara in kaana mac asri nabiyi min qabili ma rufi, wa qiila laa aw laa fala kadaaka lah wa lilxatibi qultu lakin jacala marfuucan alxaakimu warraziyu ibnu alxatibi wa huwa alqawiyu. Li imaam al-Iraqi moo wax lii, dafa ni: wa sammi bil mawquufi maa waqaftahu bi saaxibin, bépp silsila sanad boo xam ni wala xadis boo xam ni si da nga koo maanaam taxawal, yamale ko, tënk ko ci ab saxaabi, tuddi ko mawquuf. Wasalta am qataatahu, moo xam xadis yi dafa nekk muttasil wala am na kenn ci sanad bi kuñ ci rotal, même bu fekkente ni munqatiun mawquuf la ba tey, bu fekkee munqati la marfuu la, mawquuf la, bu dee muttasil mawquuf la. Waaw, kon xadis boo xam ni si àggul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dañ naan xadis mawquuf. Léegi nag ka nga xam si ca lañ ko taxawal, tënk ko fa, yeew ko fa, nañ xool ba xam moom lañ yónni wala yónni wuñ ko. Ñun yónni wuñ saxaab, benn saxaaba ci ñun, du Sidna Abubakar, du Omar, du keneen, du Osman. Kon ñoom buñ waxee la Abu Hanifa waxoon: ida qaala saxaaba, ida qaala nabi sallallahu alayhi wasallam axasna bihi, wa ida qaala saxaaba taxayyarna, wa ida qaala taabii zaxamna. Bu yonent ci waxee dañuy jël, bu saxaaba yi waxee ñu tànn ndax dañ koy jël wala duñ ko jël. Bu dee taabii ñu buuxanteeg moom ni ko antum rijaal wa nahnu rijaal. Kon wa baadu ahli ilmi sammaahu al athar. Gis nga lenn ci borom xam-xam yi sax xadisu mawquf duñ ko tudde xadis, dañ naan al asar, asar rek la ñuy wax, maanaam daal lu ñu nekk li la, mais kenn du ko tudde xadis. Wa in taqif bi gayrihi qayyid tabar. Am na mawquf boo xam ne si mawquf taabii la, maanaam booy diri ab xadis di ko diri di ko diri ba benn taabii daan qaala rasulullahi, booba dañaa xadis mawquf inda fulaan. Waaw, maanaam bu fekkente ni maanaam ci taabii lañ ko wax fa, bu boobaa na nga tudd ni diw moo ko wax. Bu fekkee saxaabi moom ñeel mawquf rek, mais bu fekkente ni comme par exemple xadis bi ci ima Muwatta, xoola an Yaxya an Malik an Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri, dañ naan ko xadis bi mursal sax la ñuy wax, parce que amul saxaabi, mursal.
Wala ñu ne mawquufun inda taabii. Waaw, te ànd ak sax nag moom waxul qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moom daal moom Abdou Karim moom moo téye xadis boobu. Kon wa in taqis bi xayrihi qay tabar, bu fekkente ni mawquuf bi dafa nekk ci kuréelu saxaaba, na nga di mawquufun inda fulaan. Waaw, mu ni waaye nag qawlu saxaabiyi min assunnati aw naxwu umirna xukmuhu rafu walaw baada annabiyi qaalahu bi asuri ala saxiixi wa huwa qawlu aksari. Saxaabi yi nag bu ne ah nangam day sunna la, kon dañ naan xadis marfu. Xanaa ñi moo la sunna kay mooy lu yonent ci wax mbaa mu jëf ko wala ñu def ko ci kanam mu noppi. Ab saxaabi daan ni mi ne lii ci sunna la bokk, dañ naan xadis marfu. Wala mu ni umir naa, gis nga umir naa wala nuhi naa, digal nañ ñu wala tere nañ ñu, bu ko saxaabi yi waxee da nga naan xadis marfu la, parce que kenn moo leen daan digal ak di leen tere muy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne qawlu saxaabi min assunnati aw naxwu umir naa xukmuhu xukmu rafi walaw baada nabii qaalahu bi ahsuri, donte jamono ji la ko gannaaw yéen salaa sallam sax bi ay ci ay jamono yu baree bare, comme benn saxaabi boo xam ne gannaaw yonent bi dund na 80 at wala dund na 50 at, nga xam ni wax na ko gannaaw ay at yu bare daan ni mina sunnati wala mu ni umir naa, bu boobaa dañ naan xadis marfuu. Moo tax mu ne walaw qaalahu baada nabi bi ahsurin ci ay jamono sax ala saxiixi wa huwa qawl akthar. Waaye nag am na ñoo xam ne si nee nañ loolu ba tey bu dul bu fekkee niwul ci jamono yonent bi, bu boobaa duñ ko tuddee xadis marfuu. Wa qawluhu kunna nara ma asri nabii min qabili ma rufi. Bu fekkente nag dafa ne ñun saxaaba yi day masala sàngam nii lañ ko gisee woon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu xadis marfu. Mais bu fekkente dafa ne ñun saxaaba yi day gisee woon nangam lañ gise, lañ firee woon aaya sàngam wala nangam lañ gise woon lii te waxuñu ci jamono yonent bi, boolewuñ ko ci, bu boobaa kenn du ko tudde xadis marfu. Moo tax mu ni wa qawluhu kunna nara, saxaaba bu ne kunna nara in kaana ma asri nabi, bu ne ñun de nangam daana ñii lañ ko daan gise, bu fekkee boole na ci jamono yonent bi, bu boobaa min qabili maa rufi. Am na nag ñoo xam ne si nee nañ déedéet, ab saxaabi yi daal bu fekkee moom moo ni kunna nara te waxul ci jamono yonent bi kenn du ko nangu. Moo tax mu ne wa qiila laa, wax nee nañ déedéet, aw laa fala. Wa qiila laa mooy am na ñoo xam ne nee nañ déedéet, am ñoo xam dañ ni maanaam laa yaku, maanaam il mu fekkente ni maanaam lam yakun fi asri nabi mooy awla, bu fekkee nekkul ci jamono yonent bi fala duñ ko tuddee marfu. Kadaaka la, kadaaka maanaam atti boobu moo am ci Ibnu Salah, lahu bi day dellu ci Ibnu Salah, maanaam Ibnu Salah tim noonu la gisee. Ibnu Salah nan la gisee? Mooy moom dafa ni kunna laa nara, bu fekkente ni du jamono yonent sallallahu alayhi wasallam moom du ko jàppee mu nekk xadis marfu, mawquuf la koy jàppe. Moo tax mu ni wa qiila laa, am ñoo xam nee nañ même bu waxul jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax kunna nara daal duñ ko nangu, mooy wa qiila laa. Aw laa falaa nag, aw laa falaa mooy bu fekkente ni nekkul ci jamono yi tut boolewu ci jamono yonent bi, bu boobaa kenn du ko tudde xadis marfu. Mu ni kadaaka atte boobu nga xam ni mooy aw laa falaa lahu ñeel na ko moom Ibnu Salah, walil xatibi ñeel na tim xatib Bagdaadi, ñoom ñi lañ ko gisee. Te tarji imam Iraq yi nag nee na bu dee xultu rek waxu boppam la. Waaw, commencé wax na ko ci commencement bi. Mu ni moom nag mu ni xultu man imam Iraq yi nag li ma wax mooy laakin jaalahu def na ko moom marfuan. Kan moo ko def mu nekk marfu? Alxaakim. Xaakim nee na saxaabi bu ne kunna nara wala benn waay ni kaanu yaquluuna, imaamu Razi, Faxru Razi ak imaamu Xaakim ak Ibnu Xatib ñoom nee nañu loolu xadis boobu marfuu la, maanaam saxaabi bu ne kunna laa nara. Moo tax mu ne wa qiila laa, wa qiila laa mooy waxeef nañ ni bu fekkee ñu ne saxaabi dafa ne kunna laa nara, kunna nara, même bu waxee ni fi asri nabi yi, même bu ko waxee nee nañ loolu nekk marfuu.
Am beneen aw laa falaa, ñeneen dañ ni aw laa falaa, aw bi maanaa in, maanaam bu fekkente ne maanaam laa, maanaam laa yakun, lam yakun ni boole wu ci ne asru nabi sallallahu alayhi wasallam, loolu amu ci, bu waa falaa du nekk marfuu. Kazaka la, maanaam atte boobu la Ibnu Salah jël, la Ibnu Salah wax, loolu bami bi ci Ibnu Salah lay dellu. Walil Xatib, Xatib Bagdaad ak Ibnu Salah ñoom li ñu wax mooy bu fekkee ne boole na ci ne asru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu boobaa dañ koy boole, dañ koy def marfuu. Waaw. Imaam Iraqi ne daal ni qultu, ma ni leen, nee naa leen, lakin waaye jaalahu marfuan, xadis boo xam ne si saxaabi yi dafa ni kunna laa nara, boole ci ne ci jamono yonent bi, bu booba alxaakim ak imaamu Faxru Razi ak Ibnu Xatib def nañ ko mu nekk marfuu. Wax bii nag mooy bi gën a wér. Bu ngeen xoolee imaamu Nawawi ci texte bi ma leen yónnee ak photo téere bi, imaamu Nawawi moom lii la ci wax. Bu ngeen xoolee wa fi muqaddimati imaamu Nawawi dafa ni xoola faslun, bu ngeen xoolee maanaam page bi may indi photo bi, dafa ni faslun ida qaala saxaabiyu kunna naqulu aw nafcalu aw yaquluuna aw yafcaluuna kada aw kunna la nara aw laa yarawna ba'san bi kada. Gis nga saxaabi yi bu waxee lii, ixtalafu, fa qaala al imam Abu Bakr Ismail, nee na bu boobaa laa yakunu marfuan. Saxaabi yi daal danañ qaala rasulullahi wala mu ni kaana rasulullahi wala mu ni kunna nu'mar wala kunna nafalu fi zaman nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kunna nu'mar moom jarul fi zaman nabi. Kunna nuhina ba tey jarul mu naan fi zaman nabi. Umir naa jarul mu naan fi zaman nabi. Mais kunna naqulu nahnu sahaba aw kunna nafalu nahnu sahaba, te waxul fi zaman nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa ixtalafu fii, fa qaala Abu Bakr Ismail laa yakunu marfuan. Moom nee na saxaaba bu ko waxee laa yakunu marfuan bal huwa mawquf. Summa qaala alxaafid wa qaala aljumhur, imaam ne daane wa qaala aljumhur min almuhaddisina wa ashaabi alfiq wal usul, lu bari ci ay boroomi xam-xam ci ñi xam-xaru xadis ak ñi xam borom usul, ñi xam ne usul fiq lañ ak ñi borom fuqahaa yi, ñoom dañ ni in lam yudifhu ila zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa laysa bi marfu bal mawquf. Maanaam saxaabi yi bu ne ñun de daanañ def nangam, wala ñun de daanañu wax, wala benn waaye ni saxaaba yi daanañu def, benn saxaaba yi daan saxaaba yi daanañu def, wala saxaaba yi daan ñun de nangam aaye luñ ko woon te waxuñu fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa li ëpp ci borom xam-xam nee na xadis boobu xadis mawquf la. Xadis mawquf nag mooy xadis boo xam ni lam yattasil sanaduhu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis mawquf nag am na mawquf fi xukmi marfu, mooy bu fekkee mooy daañ ci ñëw, wala boog am na beneen boo xam bu fekkente ni du xadisu mawquf, xadis mawquf la, am na boo xam mawquf fi xukmi marfu, am boo xam mawquf fi xaddi zaati. Wa in adaafahu, gis nga nag, wa in adaafahu fa qaala kunna nafcalu fi xayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam aw fi zamanihi aw huwa fiina aw bayna azhurina aw naxwi zalik fa huwa marfu. Saxaabi yi bu ne ñun de daanañu def ci jamono yonent bi nangam, wala daanañu def nangam yeeg fekk yonent baa ngi suñu biir, wala yu demee noonu, bu boobaa fa huwa marfu. Waaw. Léegi nag wa amma ida qaala saxaabi, gis nga moom mooy nekk ci suuf, ida qaala saxaabi umirna bi kada aw nuhina an kada aw min assunnati kada fa kulluhu marfuun ala almadhabi alsaxix alladi qaalahu aljumhur min ashaabi alfunun. Bu fekkee saxaabi yi dafa ne umirna bi kada, digal nañ ñu wala tere nañ ñu wala nangam sunna la, bu boobaa ci li gën a wér mooy xadis boobu xadis marfuu la. Waaye am même loolu am nañu ni mawquf la. Moo tax mu ni wa qaalahu jumhur min ashaabi alfunun wa qiila mawquf. Waaw, kon bu boobaa nag li ñuy attewoo fii dañ naan xadis mawquf daal, ki ko wax moo maanaam du yonent, maanaam du yonent bi, te ñun yónni wuñ saxaaba yi ci ñun. Kan lañ yónni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaw, kon nag tey dañuy yem fii ci xadis al mawquf. Bu ñu leen ko tënkalee daal mooy xadis marfuu mooy lan? Boo xam ne dafa yëkkatiku, ñu ko yëkkati ba ca yonent bi mu daal di sës rëkk, kooku mawquf, marfuu la.
Bu fekkente ne dañ koy diri ba jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab saxaaba téye ko daal koy wax, bu boobaa dañ naan xadis mawquuf, mawquuf la, ab saxaaba moo ko wax. Léegi xadis mawquuf nag ñenn ñi dañu daif la, daif bu fekkee nekkul fi xukm marfu dañu xadis daif. Fan la dox fi nekk mooy xadis sax waxoon nañ leen ni mattasala sanaduhu wa hada lam yattasil sanaduhu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ab saxaaba ko wax, ñu def la Abu Xanifa waxoon, dañuy seet ba xam d'accord nañ ci, buñ ci d'accord ñu def, buñ ci d'accord comme doyul nga bañ koo def jëfandikoo. Mooy alxadis al mawquf. Am na mawquf nag inda taabii. Taabii nag bu fekkente ni dafa ni, bu fekkente ni dafa wax àggul ci saxaaba yi, xam ne taabii moo wax rek, bu boobaa dañ naan xadis bi mawqufun inda taabii. Loolu daal dañ amul lu ñu wax tey, ñaan Yàlla may dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.